Dikkati na ay digg yoo xam ne mënee su ko matale ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man lii laay xëy ak yéen, waaye tam guerre goo xam ne tàmbali na te kenn xamul fu mu yem, am diggante APR ak Pastef. Tribune naan man tension ah fi mu ne nag boobule guerre, dige yoo xam ni def nañ ko ci réew mi te mënuñu koo matale. Président Diomaye ak Ousmane Sonko dik ko Sénégalais yi, soo moytul nag moo nar a xattar bi Pastef ba biir weex daal di riig nag ci suuf. Tribune naan man ay polémique am na ci fond politique ya, polémique am na ci jàpp gi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, waaye loolee nag xamb na taal bi, gën koo jaxal kay, gën koo boyal. Fi mu ne nag jàmm daal di jeex daal. Dige yi ñu defoon ci magasin Témoin ya, waaye tam tebbi agence tàbbal géej, loolee fàtte nañ koy tàbbal géej. Ay dige yuñ defoon ci fond politique ya, dige yuñ defoon ci wàllum justice, dige yuñ defoon ci wàllum xëy mi, dige yuñ defoon ci wàllum ñaari tur yi. Yéenekaay bi naan maan e fàtte nañ ko ah. L'Enquête quotidien naan maan fi mu ne réew mi ci temps xam nga li fi xew. Ma ne ko ah, mun ma ay délit d'opinion, ña ngay atte nit ña nag ci seenu xalaat. Fi mu ne ku yebul tëj sa gémmiñ, ñéppan ci sursis fayallaaxu. À tout moment ku ne mën nga seen sa bopp ndungu sinde. L'Enquête naan maan waxoon nan ay assises dañ koy amal ci réew mi, ay dige lan ci defoon, furaas daali xidéem dan caa boole kay jël ab yet di fàq ndigg gaa yi nag ci ñi nga xam ne ñoo ngi wax loo xam ne àndut ak ay xalaatu régime ba. Yéen kaay bi naan maan offense au chef de l'État mi ngi fi, diffamation mi ngi fi, discours contraire aux bonnes mœurs mi ngi fi. Fi mu ne nag ngànnaay la yoo xam ne gàddu nañ ko roñ-roñeeg moom, ku wax lees waxul xam nga foo jëm. Ma ne ko mu ni ma nungu siin, ma naan ko maar de Italie. Organisme public yi ci boppam fi mu ne ñooy porté waate plainte, e kun ci porté plainte ku yebul say mbokk saraxal la, defal lay ñaan, toggal la laax, ndax soo amul ñaan dëgg. Yéene kaay bi naan maan ma ne la ndungu siin nga jëm. Les Échos yéene kaay naan maan Papa Mawa Diouf ma ASER porté plainte, moom porte parole bu APR day mi ngi ci guddi gu bër setagul. Retour de parquet lañ ko may fayalooxu, mbaadu nag dafa nar a dugg instruction. Yéene kaay bi naan maan en tout cas laaj taxaw na ci moom. L'Observateur naan maan fi mu ne nag ki sampu te yéene kaay bi naan maan tension ah, ñaari tànkam ma nga talalu. Ma ne ko fu mu jëm? Mu ne ma ca yoon. Fi mu ne nag yoonan ko xoj ba maar day taal yi. Ma ne ko kanam? Mu ne ma xanaa Moussa Bocar Thiam moom bàyyi coupe internet. Yéene kaay bi naan man reddition des comptes bàyyiw ko fa, ay réquisition yónnee nañ ko ay notaire ak institution bancaire. Lan ca jublu nag moom moo di def inventaire nag ci am amu ancien ministre ba nga xam ne fi mu ne daal namm na ay tànkam, daas leen ba nu ñëw mu ne tër anamu bitim réew. L'Observateur naan man information judiciaire ubbi nañ ko nag jëmale ci marché aménagement bu PTN ba, ay zone d'ombre yoo xam ne leerul am ca procédure de paiement ba, ay note écrite yoo xam ne ay décharge la. Yéene kaay bi naan man ñoox nañ ko riig ko ca dossier ba bitim réew ga mu nekk. Moom avocat ba nag ma ngay dëggal xibaar ba, ma nga naan laalewul taxewul, ne ab acharnement politique la, xam ne ni amul benn koppar goo xam ne alalu mbooloo la boo xam ne mënees na ko riig ci ndoddam daal, ne moo ko ni tungaañ daal di koy jël. Lu ci mënti am daal ma nga bitim réew, gaaye naan kon ñibbi si layal sa bopp. Loo ci mënti dégg liyey dëgg ah. Yéene kaay bi naan man coowal ma jambal jaañ la am na la ca yees de, 10 milliards ci suñuy koppar yokku na ca, bokk na ci 4 milliards yoo xam ne dañ koo jot ñaar yoon te tey xel fekki 1 milliard yu teg ya loo xam ne ay chèque la, soxna ma jambal jaañ moo ko jël juróom-ñaari yoon. Ma ne ko mu ne ma juróom-ñaari yoon. Les fa yéene kaay naan man fi mu ne kay moom ma jambal jaañ mbire ma ngay gën a tardé e toppeetuñ ko 1 milliard waaye ña ngi ci 10 milliards ak 2. Le Quotidien naan man ma jambal nga indi ay gindi, waaye tam wane pôle d'avocat ya nga xam ne am na ko. Tribune yéene kaay naan man contrat ba dox diggante ma jambal jaañ ak Ellipse dañu ko enregistré ca impôt 2020. Kon fii mënees na fee wax waxu blanchiment am de. Libération yéene kaay naan man coowal Covid 19 lay jeexagul de, ndax contrôle judiciaire la nekkoon moom ex-DAGE bu ministère de la Santé, waaye yëkki nañ contrôle judiciaire ba bañ weex, tàbbal nañ ko géej. Chambre d'accusation ba nag ma nga décerné benn mandat de dépôt jébbal ko Ousseynou Ngom. Moom moomee joxe woon na caution 220 millions, jébbaloon na caution ab wila taxoon mu am ab contrôle judiciaire. Yéene kaay bi naan maan moom parquet ba ma nga mel ni ku naan kon duma ko laal, duma ko jege, te naan kon kaso kay fayal looxu. L'Observateur naan maan tension, ma ne ko man mu ne déet. Benn ci Babacar Mbengue, maire bu Hann Bel-Air, nee na jotee ma Khalifa Ababacar Sall moo andi seenu tàqalikoo, ma nga naan jege ñaale Pastefam déet. En tout cas dogalagu ci lenn. Kon Babacar tension. L'Obs naan maan beneen ba ma nga jëm nag ci président Diomaye ak Ousmane Sonko, ña nga taxaw nag ci cocktail explosif goo xam ne e moo raw molotov de, ndax nag teggi gii ñuy teggi marchand yi mën naa kalaate à tout moment seen kaw, ndax nag fi mu ne ñàkkub xëy dafa tongal askan wi. Gaaye nag faf jàpp ca leen gis laas yéene kaay naan maan laaj bi samp fi mu ne nag moom moo di lan mooy dawloo Sall ngaari lam tooro Bourguédé moo Sall looy daw di làmbaatu diggante ONU wala del siwaat ci politique ci réewum Sénégal. Direct News naan man en tout cas fi mu ne candidature am ci Nations Unies yi ma nga naan duo président Diomaye Ousmane Sonko parrainé leen ko. Lii la leen di wax ci suuf de di ko yóbbante: parrainé leen sama candidature bi, lu ko may ma ñëw sonal si leen 2029. Ndax nag waxi Sall yëpp daanaka loolu la ëmb de, ndax nag ma nga naan écarté wul doon candidat ca mbootaayu xeet ya, su nekkee nag mën na ko yikkiwaat, waaye nag faaw nag réewu Afrique yi bëgg ko. Condition boobu mu def ci candidature am mooy nag koon ñëw leen parrainé ma wala 2029 mag yéena. Te goro sa Mansour Faye yàggul ma nga doon wax naan di ngeen réccu demu Sall wala dinaa fexe ba mu ñëwaat 2029 ci nguur gi. Te politique gu Sénégal nag mënee su ko sonde de, mook la borom ba di dogal ci ñun mooyam day xëy rek màbb sunu kaw. Kon Sall mën naa signaler gauche jàdd droite na ko ko Wàdd jàngalee woon. Yéene kaay bi naan maan contention. Walf Quotidien naan li Sall di daw day man lii jaaxal na ma. Ibrahima Bakhoum, journaliste analyste politique, naan fi mu ne nag opinion bi lay waajal cib combat, Sall day xeex de. Moussa Diaw, enseignant chercheur ci wàllu science politique, naan guerre politique bi nag fi mu ne dafa ubbi de, te Sall à tout moment mën na songu duo bi. Tribune yéene kaay naan maan catastrophe agricole moo am ca Ñeseen ci département bu Foundiougne. Lu toll ci 200 ci hectare ci toolu dugub ak toolu mboq ak toolu gerte, ndox ma nangu na ko. Baykat ya foofee ñi ngi ci njàqare goo xam ni maar dey taali. Las yéene kaay naan maan CUSEMS fi mu ne nag moo kalaate ay jaamaarloo yu métti am ci boppuk syndicat ba. Élection Alioune Diouf gi nag ci boppam moom la gaa yi tàmbalee ñurum ñurumee ci suuf. Ndongo Sarr daal di ne ab congrès boo xam ne congrès tu la rek wérul, dañoo violé te mu leer naññ statut ya, délibération yi baaxul. Babou Diouf naan dañoo bëggoon imposer ñu ab congrès minoritaire. Juge des référés saisir nañu ko, woolu nan daal beneenub congrès. Booba L'évidence yéen kaay ma nga naan maan yéen ña daw e bu leen yeboo takk seeni bagage te waajal de. Fi mu ne nguur gi moom it takku na ba mel nu sayub naanaa del si ci réew mi la leen naral. Ma ne ko lan mu ni ma indi kay nguur gaa nga ca de. Réew mi ko di jee naan maan ci répartition service yi ci réew mi moom président Diomaye def na ko séddalim bukki bi bukki bi njuur bi sàmba nguufaan na nag ca la ëpp ca répartition ya. Le Quotidien naan man yokk cere dolli ñeex. Fi mu ne Déthié Fall moom lu bari ci nguur gi e dénk nañ ko ko de. Les Échos naan man Déthié Fall ak Abdourahmane Diouf e gonflé nañ leen ba mar day taal yi. Lépp loo xam ne dafa laalee wàlluk tabax ak infrastructure, Déthié leen ko jébbal. Sonaged ak direction bi xeex wàlluk encombrement, docteur Abdourahmane Diouf lañ ko jébbal. Booba Le Point Actu ma nga xëy nag ci FMI mi nga xam ne dugal nañ ko ci guuta daal ci njàqare goo xam ni maar day taal yi, bor boo xam ni dañ koo nëbb wala déclaration yoo xam ne daanaka dafa erroné, kenn xamul fees taxawee. FMI mi nga xam ni moo war a contrôler données ya, ñu war koo jébbal rapport bu Forvi Mazarga, xamle na ni 7 milliards ya ñuy wax nag ci dette cachée ya, déclaration erronée la ko tuddee. PM Ousmane Sonko taxaw fa mu taxaw rek ne ko ab bor la boo xam ne dañ koo leb ba pare nëbb ko askan wi. Moom Sall naan lu ci mënti am daal maa ngi xaar rapport bu Mazarga. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu Margot Dia, responsable politique farlu, moom it ma ngay alerte ca Moustapha Diop, ma nga naan dafa des te kaso ba ndax day déranger ci xalimal Younoussa Baldé. Margot Dia naan tension ah juróom ci ministre ma ni la topp nanu leen ci reddition des comptes ga, moom Moustapha Diop képp moo ca des te kaso ba. Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima, Mansour Faye, Ndeye Saly Diop, ñoom ñëpp génn nañ kaso. Fi mu ne moom maire bu Louga ma nga ca kaso rek. Margot naan bu leader am desee sa kaso dafa fekk ni dafa déranger. Ci 40 ci candidat yi am ci élection législative yi ñu génn, moom Moustapha Diop moo ci nekk ci juróom benneelu place ba. Tey kenn mënta tudd politique bu Sénégal te tuddoo ko. Ña nga jugee woon ci 700 million tàbbi ci.